Salaamaaleykum, salaamaaleykum amee internet Thiès Info. Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu ci Thiès Info. Ñu ngi leen di nuyu, waaye itam di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane. Kenn ku nekk ci yéen fa nga nekk, fekk nañ la fa ni la jàpp loxo, daal la siyaar, jox la sa wàccuwaay gën ngaa tedd wàccuwaay. Mbokk yi nag, seen mbokk, seen xarit Fall Damel tey jii dafa sol dàllam ànd ak ki nga xam ni moo di Jabel, ngir rek yéen ñi nga xamante ni yéen ami internet Thiès Info ngeen am ay leeral ci lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di mbir mu doy waar mu yéeme mi nga xamante ni moom moo amoon xew fii nga xam ni fi la ñu nekk, di quartier bi di wóo ci turu quartier Mbambara. Mbokk yi, ci Thiès kaay mu nekk ay borom ñaari tur, waaye sax du ñu yem ci borom ñaari tur, dañ koy wax comme ni ñu ko nga xamante ni noonu lañ ko digalee, muy lan ay góor jigéen yu fi nekkoon. Waa koñ bi ànd ak ñi nga xam ni ñoo di kilifay diine yi ak ñi nga xamante ni ñoo di bonne volonté yi, jeunesse bi, ñoom ñëpp ànd maase booloo lijjanti fexe ba ñooñee abal leen li nga xam ni moo di seenu koñ bi. Mbokk yi, ñu ngi nii toog nag ak ki nga xam ni moo di Thierno Mokhtar Cheikh Oumar Ibnu Abibu Muntaga Daha Cheikh Oumar Foutiyou Tall, di nitu Yàlla, di ko xam ni kenn du wax diine ci askanu sunu gaal di ko tebbi, waaye itam kenn du wax diine ci fii nga xamante ni moom moo di ci Thiès kaay ak fépp foo mën a dem ci àdduna bi di ko teggi. Kon nag mbokk yi, ñu ngi toog ak moom, ànd ak ki nga xam ni moom moo di rakkam di woo ci turu Cheikh Oumar Abibu Muntaga Daha Tall. Waaye itam ñu ngi toog mbokk yi ak ki nga xam ni moom moo di El Hadji Samb Guèye, moom itam di ko xam ni day jàmbaar lool ci li nga xam ni moo di koñ bi. Mbokk yi, Mouhamadou Sy ak ki nga xam ni moo di taalibe yi ma dendal, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci li nga xam ni moom moo di jotaay bi. Waaye itam ki nga xamante ni moom moo di infatigable madame le maire Néné Silla, moom itam mu ngi fi di liggéey liggéey bu am solo ci li nga xam ni moom moo di ci koñ bi. Mamadou Diallo itam mu ngi ci yoon bi di ñëw, ñu gën koo xam ci turu Faza. Mbokk yi, duñ def leen rek lu dul bàyyi ki nga xamante ni moom moo di suñu kilifa, di suñu sëriñ, di suñu bunt ci yoon wi, mu daal di ñuy leeral li nga xam ni noonu la mbir mi demee. Kon nag mbokk yi, ñu daal di koy teewlu.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di gënaat santaat Yàlla bu ñu Yàlla mayee fekkee at bi. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkewaat ko ay at yu bëri nag, ànd ak wér ak wér la ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal ñu ci tawféex, defal ñu ci wér, gudd fan ak fejum aaju ci zahiran wa batinan. Te Yàlla tamit génneel ñu musiba bu ñëw ci àdduna bi, balaa bi muy Covid 19 bi. Yàlla nañ ko Yàlla génnal ci àdduna bi. Nattu la nag, waaw, nattu la, te Yàllaa ko indi ci jaam yi pour wane boppam. Kon boog nañu delluwaat ci Yàlla, waaw, tuub, jéggalu, ñaan Yàlla, Yàlla teggal ñu ko ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Thiès Info ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñu njëkkee seen directeur général bi, ñoo ngi koy nuyu, di ko ziyaara bu baax, di ko wax jërëjëf ak équipe bi ngeen àndal yëpp ñëw fii si kër Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu, muy daara Alquranul Karim. Te Yàlla wax ko si mbaaxam, mu ne Alquran dafay fecc bépp aaju, day fecc bépp jàngoro àdduna ak àllaaxira. Ngeen ñëw nag si ëtt Yàlla muy Alquranul Karim, fu ñuy waxee si kàddu Yàlla. Kon boog jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fecc suñuy aaju ñun ñëpp, te Yàlla texeel ñu tamit àdduna ak àllaaxira, nangu ñu suñuy jaamu Yàlla yëpp nag. Moom Yàlla mun na ko, te jéggal ñu suñuy bakkaar, yërëm ñu, yërëm tamit aji dem yi ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jiital tamit nuyoo ci kàddu xalifa Cheikh Umar Fouti radiallahu taala anhu, muy suñu waajur Ceerno Mouhamadul Bachir Muntaga Daha si Louga. Waaw, si njabootam ñoo nekk fii, njabootu Ceerno Habib, jiital ci xalifaam muy Ceerno Muntaga Habibu Muntaga Daha, muy xalifa Ceerno Habib Muntaga Daha. Si ndigalam ñuy wax ñun porte parole, si ndigal rek la ñuy wëyee ak suñuy rakk ak suñuy taalibe ak bépp jullit yu nekk fii si Thiès, surtout quartier Mbambara Alilo. Ngeen ñëw tey nag laaj ñu lu tax li amoon fii si jamono yi weesu. Alhamdulilahi rabbil alamin, muy góor jigéen yi nekkoon fii ci quartier Mbambara Alilo. Ndeke ñoom nekkoon nañ fi ay at te ñun yëguñu. Waaw, kilifa yu yëguñu. Bu ñu nekkee fii at nag, dem ba ci biir di commencé nag détourner sunu njaboot yi, Waaw, suñu njaboot yu góor ñi ak njaboot yu jigéen ñi. Dem nag ba mu commencé ëpp loxo. Ah, booba nag jeunesse bi ñoo ngi leen ci sant bu baax, mooy jeunesse bi, ndaw ñi, jeunesse, parce que jeunesse mooy yore réew ëllëg. Te jeunesse bi tamit ñu taxaw lool, jiital ci Alhaji Sambu Gueye mi ak Mouhamadou Faza, muy bëkk néegu Cheikh Umarul Fouti, moom tamit mu nekk Thiès, ànd ak tamit waa quartier bi, mu madame la maire Néné Silla ak Cheikh Umarul Fouti sunu rak. Ñu ñëw waxanteeg xalifa bi, xalifa Thierno Muntaga, muy xalifa Thierno Habib, wax ko lu xew si réew mi ak lu xew si quartier bi. Ah, xalifa te bi joxe ndigal ne nañu ñëw si kër gi, si porte parole bi, ñu waxtaan ak kilifa yi. Ñu woote, ba ñu wootee kilifa yi, muy imaam Babacar Ndiour, muy imaam grande mosquée bu Muusante, muy ku baax vraiment, taxaw si ànd ak ñun si loola, ak imaam Massal mu nekk fii si jàkka Mbambara fii, nekk Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ànd ak tamit ku ñuy wax imaam Cheikh Tidiane Ndaw, nekkal fii Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, moom tamit mu ànd ak ñun, ak doyen chef de quartier Aline Badara Lo. Ñoom ñëpp ñu jóg, ñu ànd ak ñun ñëw ba ci kër gi, ci ëtt Cheikh Umar Fouti radiyallahu taala anhu, ak jeunesse Mbambara wi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñu ñëw ànd ak ñun, wax ak ñun. Ñoom jeunesse bi, ñoom ñoo jóg, ñu ne ñoom gis nañu lii, duñ ko nangu. Ah, sëriñ bi, bu dul loolu, bu ñu ci waxul, ñoom tamit dinañu jóg génn leen fi. Ñu ne leen: ah déet, nañ ñu may ñu waxtaan ak kilifa yi. Loo gis rek dafa am yoon, mais nag charia Yàlla moo njëkk ci ñun, loo xam ne Yàlla moo ko araamal, njëkk ko wax ci Alquranul Karim. Yenent Yàlla Luut alayhi salaam, moom ba mu ñëwee ba moom ci boppam soxnaam sa jox doole góor jigéen yooya ba ñu am doole. Yenent Yàlla Luut waxtaan ak ñoom, wax ak ñoom, dégguñu ko. Ci la Yàlla waxee yónni Jibril alayhi salaam rek mu alak leen. Gàttal rek, ba léegi loolu mi ngi fi ba tey ji. Yàlla alak leen ba léegi. Soo demee foofu, bërëb ba dafa gedd carrément, dara nekkatu fa. Montagne yeeg xeer yi yëpp dafa ñuul, am ay xet ba tey ji. Xoolal loolu, kenn xamul ñaata at la Yàlla meram wàcc ci ñooña ba mu alak leen. Loolu nag di dox, di dox tey jii ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxool ko, mu ne bu ngeen gisee signes yi rek, xam leen fin du monde ñëw na. Muy lan? Góor yuy doon jigéen, jigéen yuy doon góor. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxool na ko. Kon moom la ñuy egsi nii. Ak bu ngeen gisee jafe-jafe yi ci àdduna bi, muy lan? Muy yërmande toxu na, ñoo ngi xeex lislaam, di xeex Alquraanul Karim. Xamal leen lii signe axiri zamaan moo ñëw. Kon boog loolu moom la ñu nekk. Ak lan? Ak safara yuy dugg ci biir dëkk yi di yóbbu ndox mi, ñu ngi dugg ci biir dëkk yi. Ak tamit jafe-jafe feebar yi yoo xam ne kenn mënu leen faj. Yooyu su ñëwee rek ngeen xam ne signe axiri zaman la moo egg si tey nii, Covid 19 bi. Te bu ñu moytuwul tamit leneen dina ñëwaat bu ñu dellul waat si Yàlla, tuub, jéggalu. Ah, Yàlla def tamit ñu waxtaan ñun ñëpp. Bu ñu waxtaanee, ah, ñu gis monsieur le gouverneur, vraiment ñoo ngi koy nuyu bu baax, moom monsieur le gouverneur Ndaw, ak préfet Diagne, ak commissaire premier arrondissement. Ñooñu dañoo wax ak ñoom balaa lépp, ñu ne la: aha, yéen jeunesse may la ñu, ñun kilifa yi, imam yi, chef de quartier yi ak chef religieux yi ak notable yu nekk ci biir quartier Mbambara, ñu taxaw waxtaan ak kilifa yi yere nguur gi, ñu wax leen lan moo xew fii. Buñ ci jógul nag dina indi fitna, te ñun bugguñu fitna booba. Xale yi tamit, jeunesse bi, lii la ñu wax. Ah, ñoom tamit ndeysaan ñu déggal ñu, ñu ne kon boog ne ñu muñ, xale yi bu ñu yëngal dara, bu soobee Yàlla dinañ leen convoqué. Lii moo indi lii, ñu convoqué góor jigéen ñi. Moom si boppam seen chef bi bu ñuy wax Pierre Fall, moom ak ñeneen ak ñeneen, Ñu wax ak ñoom, parce que ñoom demoon nañu sax ñoom ba bew ba ñu ne ñoom dañuy porte plainte waa kër Cheikh Omar Foutiyou. Ñoom fu ñu teg loolu, buñ ko defool dinañu xam, dinañu xam lool. Ah wallahi, wallahi, ba xaw ma kan moo leen si génne nag, mais amoon nañu chance de. Demoon nañu ba wax loolu, dem ba doyen chef de quartier ne aha, ñoom dégg nañu ñoo ngi leen di tuumaal ne ñoom ay góor jigéen lañu, te ñoom loolu lépp leer na nañ. Di dem ba si weeru koor gi di def ay défilé mode foo xam ne Yàlla muy weer boo xam ne bu gën a tedd si weer yi, si muy weeru koor, yow nga ne jullit nga, nga ne yow da ngay def défilé mode si affaire góor jigéen, dem ba si biir ànd ak ay ñoñam ñëw ba di ko def, dem tamit loué si biir quartier bi, si carte hurum boo xam ne fii la ñuy defee Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu, kilifa yëpp di jógee si àdduna bi yëpp di fi ñëw di wàcc ay alquranul karim, ñaata ay téeméeri téeméeri kaamil ñoo ko fi wàcce ngir hurum cimetière bàmmeel yu nekk fii. Ñu koy ñaan fii at bu nekk, di ñaanal àdduna bi, di ñaanal réew mi, di ñaanal quartier bi, di ñaanal waa Thiès ak diiwaan bi yëpp. Ngeen ñëw ba foofu ak jàkk yoo xam ne jumaa yi, jumaa Muusante mi ngi fi, jumaa Mbambara, jumaa Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw ak almeer yi, cimetière yi. Ngeen ñëw ba foofu def luwe fa di fa létt ay góor, ay góor di létt ay góor ak ay jigéen, di ko wane, di ko manifester si weeru koor. Loolu nag la xale yi ñoom tamit bañ ne bu ñu jógul ñun kilifa yi ñoom dañuy dal seen kaw, génne leen fi forcé, te loolu buñ ko defool day indi fitna. Moo tax ñun tamit ñu ñaan ñu waxanteeg autorité yi. Dem na ni nag ba lancé nañu ba waxanteeg président son excellence Macky Sall, def nañu benn sortie boo xam ne dañ ko wax woo ko nag ne bu jógul nag si lii lépp lu fi xaw nag nañu xam ne kon mais si ñoom la. Ba ñu demee nag ñun tamit ba si yoon nag si la delluwaat naan moom yëgu ko. Ñoo ngi koy wax naka nag na delluwaat si Yàlla, nga xam ne alal bii jaru ko de, te ëllëg wallaahi ëllëg dee dina ñëw, te dee bu ñëwee buñ ñu dencee si biir bàmmeel foofu la ñuy régler lépp balaa ñuy dem nag barsax. Kon boog na xoolaat loolu, te nit ki lu mu jëf si àdduna moom lañ lay fay ëllëg, te lu Yàlla araamal nag nga ne yow jullit nga, nañ ko moytu bu baax. Ñun jullit yi gën a jaamu Yàlla, ragal Yàlla, topp Yàlla, bëggante, nekk benn comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ñu bañ a tàqalikoo. Di ñaanal tamit kilifa diine yi, xalif généraux yi nekk Sénégal yëpp.
Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu Mbambara gépp. Ah, xanaa di wax ne wax ji moom mën na bañ a gudd, ndax liñ ci waroon a wax yëpp sunu sëriñ, sunu porte-parole Thierno Makhtar wax na ko. Di dellu di nuyu sunu rakk tamit, ah, El Hadj Samb Gueye ak Mamadou Diallo, ñu gën koo xam ci Phase Diallo, sunu càmmiñ, borom taxawaay yu rafet yooyu ci Mbambara. Maa ngi nuyu ñëpp. Xanaa di wax si mbir mi moom noonu ngeen ko dégg ci sunu sëriñ rek, ci baaxee rek mooy li fi am. Xanaa di wax ne wax dëgg Yàlla am dañuy rafetlu taxawaayam fii ci biir Mbambara ak ci kees gépp, mook sunu sëriñ yi mu ko àndal ak sunu imaam yeeg sunu délégué de quartier yeeg Mbambara gépp daal, ak sunu jeunesse beeg ñëpp, ak jigéen ñeeg góor ñeeg mag ñeeg ndaw ñi. Di wax ne wax dëgg Yàlla am taxawaay bi ñu def ci mbiru góor jigéen ñooñu, ah, Pastef dëgg la, ndax bu ñu amutoon Pastef bi loolu dafiy ne dafiy law. Waaye nag ku amul wéeruwaay moom amoo dara, te ñoom sëriñ si dañuy sunuy wéeruwaay. Ma bëgg askanu Mbambara ak doomu aadama yi xam loolu, xam ne sunu sëriñ si ak sunu imaam yi ñun ñooy ñi ñu fi nekkal. Suñu fi amutoon kon defe naa ne dëkk bi dana yàqu, quartier yi dana ci rawati, ndax sunu quartier bii tey bu amutoon ay sëriñ, amuñu ay imaam, amuñu jeunesse bu takku wala ay ñu am fulla ne ci koñ bii, kon tey jii dinañ bokk ci quartier bi nga xam ne ñooy gën a dellu ginnaaw ci quartier bi. Ndax xam nga dara gënta ñaaw nga ñëw ba jàkkaarloo kër Thierno Abibou Mountaga Daha Tall, nga samp foofu lieu bu mel noonu. Loolu même bu doon dañuy fay borom kër ga ay millions sax jaru ko, waxuma la ak ci pay gu tekkiwul dara. Bu dee yëgoon na ko, amul lu ñuy gën a méttee.
Mais dañ cee santaat sama borom bu baax a baax a baax a baax bi ñu amee ay kilifa yu ci taxaw, yu taxawaay bu mucc ayib bi, ànd ko ak sunu, wax dëgg Yàlla, am autorité yi réew mi ak Cees gi, ñu def ci taxawaay bu am solo boobu ba xale yooyu mën a génn fii, ñu sànni leen ca àll ba comme ni ñuy sànnee mbalit. Taxawaay boobu vraiment dañ leen ci santaat, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla na seen taxawaay yàgg. Dañuy wax ne ñoom ñi Yàlla nañ fi yàgg, ndax lu ñu fi gën a yàgg muy gën a baax. Di ñaanal sunu jeunesse bi tamit, Yàlla def leen ay mag ñu gën a am taxawaay ci luñ taxawoon benn ñu taxaw ko fukk, ànd kook sunu sëriñ si ak sunu imaam yi ak seen yaay yeeg seen tante yeeg seen mag yeeg seen rakk yi. Mbambara it amaat taxaw seetlu, gën a amaat pasteef, di seetlu seen biir kër yi ñi ñu ciy luyee ñan la, di xool seen doom yi ñi ñuy àndal ñan lañu, di xool ñi nekk ci seen biir kër yi ñan lañu, parce que nag waajur loolu lañu koy doyee, di xool sa njaboot ak di seetlu, di xool fu ñuy teg seen tànk ak fu ñuy dugg ak fu ñuy génn. Ak it ñuy bañ di nëbb yi nga xam ne day ne ci sunu biir kër yi ak ci sunu quartier yi, ndax yii yëpp soo ko gisee mooy da ngay nës nësal benn affaire boo xam ne mi ngi yàq société. Liñ naan benn pomme de terre day yàq saaku. Yow da ngay am léegi benn locataire ci sa biir kër, mën na nekk kuy jaay dorog, mën na nekk kuy naan sàngara, mën na nekk ku fay def comme ni affaire góor jigéen. Yooyu yëpp nga di ko gis teg ci sa tànk, naan su ma ko waxee dëkk bi tas, wala su ma ko waxee ñu mere ma wala dara. Déedéet, li nga mbir mi du mbirum nit ak nit, nitu mbirum nit la ak sa diggante ak sa borom muy Yàlla. Lépp loo xam ne lii yow Yàlla mu du la ci mere, du la ci jéppi, bul bañ askan wi nga séqal mere la ci wala mu jéppi la ci. Yow lépp rek dañ ne dëgg moo jëkk te mooy mujj. Fexeel yow dëgg googu foo toll rek di ko teg, di ko siiwal ak di ko def ak du ci dox ba ñëpp xam la ci loolu. Man soxna Néné Sylla mii de loolu laa gëm, ci loolu laay dox. Koñ bii lépp lu fi taxaw te nar koo yàq, képp ku jóg pour xeex loola, balaa ngaa taxaw dina ma fekk ma taxaw ànd koog yow. Nit ñëpp def noonu ba nga xam ne bii suñu koñ bi fa ñu bëgg ma àgg fa dana fa àgg ci kàttanu borom bi, ànd koog suñu doom ñi ñu diñ ci jàppale, ndax dañ ne nag ndaw mooy mujjee réew. Te am nañ taxawaay bi, xalaat nañ ko, ñoom xam nañ ko balaa leen ko kenn wax. Kon Yàlla nañu Yàlla boole jàppale ñun ñëpp. May nuyoo di sant ak di gërëm ak di jégglu ci kàddu yi. Doomu aadama matul, lu ci ñaaw rek ñu jéggal ma ko. Wasalaam, jërë ngeen jëf yéen tamit waa Thiès Info. Wax dëgg Yàlla am kenn du yéen, yéen it ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Parce que tamit yéen it ñu mat a bàyyi xel ngeen, ndax yéenay siiwal yi nga xam ne ñooy xew ci dëkk bi ba sunu kàddu yi fi mu mënta egg ngeen di ko fa àggale bañ ciy mën a am ay wàllu. Kon ñi ngi sant di gërëm bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla am jërëjëf, waaye ñi ngi sant tam waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk Thiès, mbokk Thiès, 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 Thiès Info, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waa di yokk ci sëñ bi li mu wax rek, di ko sant di ko gërëm, ndax wax dëgg Yàlla ñun mënuñu ko fay, Yàlla rek ko mën a fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Waa li muy wax nag ñu yokk ci ne comme que ñun ñoo nekkoon sur le terrain bi mbir moom amee, maanaam wàllu la boo xam ne wax dëgg Yàlla taxawaayu jeunesse bi yëpp la ñuy sant, jeunesse, góor ak jigéen, mag ak ndaw, parce que du ñun ñiy dong, ñun ñoo ci gën a tuuti, waaye am na ñoo xam ne ñoo nekkoon sur le terrain di dox lu mel noonu. Waaw, ñu doxee ko nag di sant Yàlla bañ ko doxee ci lu responsable, parce que mbir mi ñu ko jëlee mbir mu responsable lañ, parce que biñ koy presque boobu ñoo ngi jublu ci nawet bi. Ñun période boobu lañ doon lijjanti affaire nan la ñuy jëlee ndox mi nekk ci buntu sëg yi. Loolu lañ doon lijjanti ba ñun ñu doon jeunesse bi ñu doon wax ne dañuy def weer bu nekk ñuy teg ay 1000 francs 1000 francs pour mën a xool ndox mi nan lañ ko fa jëlee, moto pompe ak ñoom seen. Mais bi loolu amee, koñ bi ci ginnaaw ñu dem di leen ko waxi, ñoom ñu wax ñu daane ñun kat dañoo am problème boo xam ne peut-être moo ñu gën a jaaxal ka sax ndox mi. Ñu ne leen problème boobu ban la, ñu ne ñu problème bi suñu koñ bi dafa am ay góor jigéen. Loolu biñ ñu ko waxee jaaxal nañu trop, ndax wax dëgg Yàlla nan la ñuy dëkkee ci koñ, benn koñ boo xam ne jëloo beneen koñ bi, te boobu ba léegi ñun xamuñu ndax loolu moo ngi fay am. Mbir mi biñ ko seetloo ñu dem xool ko, ndax mbir ma def na fa 2 ans. Def na fa 2 ans. Bi mu fa defee 2 ans, biñ ñëwee ñu commencé veille, ñu def comité veille guddi gi, ñuy génn, commencé génn suñu kër yi di xool ci koñ bi, di ñëw ba foofu di xool. Bi ñuy commencé ñëw foofu, am na benn place bu nekk foofu boo xam day jaay ay produits alimentaires. Bu tëjee ñoom ya dañ fay ñëw toog, góor ak góor, lu ne lañ fay def, loo xalaatul rek, loolu jigéen ak góor ñi def rek ñoom lañ koy def. Waaw, biñ koy commencé di fësal, di commencé wane ne dañoo am fit, Si lañ ñu commencé ñun tamit loolu yëngal suñu xol, parce que loolu laa doon wax si première émission bi, maanaam loolu li ñuy wax noonu daa bokkul si ñun, xamuñu ko, bokkul si ñun te yarewuñu noonu. Parce que bërëb boobu ñu koy defaree sax, bërëb boobu moo si gën a yéeme, parce que bërëb la boo xam ne maam Mbambara la mu yaakaar si dooleem si wàllum diine yëpp, côté boobu la nekk. Côté boobu la nekk, sëg yi jàkkaarloog moom. Mbir moomu nag ñu taxaw, ñu ne ñun ñëpp ñu taxaw à l'unanimité daane duñ ko seetaan, lii dafay jóge si ay bref délai. Waaw, amul ultimatum sax bu ñu leen di jox. Boobu ñun demee nañ ci noo xam ne bu dul woon ca si lañ seen seeti Thierno Makhtar Tall. Dañ ko dem seeti, bi ñu ko seetee ñu waxtaan ak moom. Bi muy waxtaan ak ñoom, problème bi ñu ko waxee, mu ne ñu dal leen, ma am fu ma jaar. Ñu koy déglu, bañ koy déglu tamit boobu ànd nañ benn précipitation boo xam ne moo ngi si ñun, parce que mbir mi bëgg nañ kut ko kut mu génn. Biñ ñëwee si lañ ñëw si Thierno Makhtar Tall, mu teg ñu si yoon. Ah, ñu gouverneur recevoir ñu. Waaw, ñu koy saluer de passage, préfet tamit noonu, ba police premier arrondissement, ñu leen sant di leen gërëm. Vraiment taxaw nañ taxawaay bu responsable, parce que tey suñuy autorité dañ see gën a am yaakaar, parce que bi problème bi amee, ñoom dañ see taxawaay boo xam taxawaay bu responsable. Bi loolu continuer, ñu continuer sur lancé boobu, ñu les enquêteurs di def seen enquête. Bi ñuy def seen enquête, ñoom ñu commencé dérouler seeni programme. Si lañ ñëw si période kii bi, Ramadan bi, ñu fay def mbir yoo xam ne mbir yu yéeme, di fa organiser ay manifestation yoo xam ne maanaam seen wàllu si ñoom, seen wàllum jëflante seen biir, ba nit ñi di ko dégg, nit ñi di ko dégg. Léegi nag am na kër gu mu jàkkaarloo, kër googu nag am na ñu fa jógoon daan ne loolu tamit du fa amee. Loolu ñoom bu ñu ñëwee wax ak ñun, ñun ñu jàppale leen si loolu ba taxawaay boobu ñu taxawaay ko, ba ñoom ñu ne dañuy porter plainte, ba dem bi porter plainte ba ne dañ siy boole la famille omarienne. Léegi nag boobu mbir mi ñëpp jëlandoo ko, bi ñu ko jëlandoo si lañ continuer sur lancé boobu ba ñoom, pour wax la ne ñoom waa ji si boppam muy Pierre Fall, moom njëkkul dëkk Mbambara, dafa njëkk a dëkk Malamine Senghor, ñu jëlee ko fa si lu mel nii, mu dëkk Cité Balabé, ñu jëlee ko fa si lu mel nii. Si la ñëw nag, ñëw daal di dëkk koñ ba. Bi mu dëkkee koñ ba, yëguñu, parce que ni mu ko ubbee da leen a nax, parce que dafa fexe ba ubbi ay salon, ay tailleur la ubbi, daal di ubbi foofu ñaari cantine tailleur, nit ñi di leen jàppale. Population bi noonu la ñuy def, di leen jàppale, naan la kaay ma ñawal laak bul fay ak yooyu. Léegi ñooñu dem ba am jàppanteeg moom, jàppanteeg moom, jàppanteeg moom, ba li mu bëgg a def dina ko mën a jaarale ci population ba.